Madiama Diop, sama waa ji, ziar naa la. Dama bëggoon a xam nag tey sëñ Abdou Fatah moom lan ak lan la bëgg di fajal jaami Yàlla yi nga xam ne
Waaw, dama ne Fata Ndiaye, xoolal bi mu ñëwee ba léegi jaam ñëpp dañoo tàqaloo ak seeni wér-gu-yaram. Man dama gëw ma woon sax fajum cosaan, waaye dama dëkk ak moom, xam la ca biir. Xam nga dañuy wax que tëdd ca lal ba mën a xam matt ya.
Maa la ko wax.
Fata Ndiaye day faj ndoxum siti mi nga xam ne mooy day jàngoro yëpp, mosal na ñëpp, di faj kurabët.
Maa la ko wax rek. Saa ñaari maam, man maa xam ndoxum siti ndax sama ñaari maam la éliminé fii ci jamono.
Waaw kay, Fata Ndiaye nag dala koy tàqale ak moom spécial. Waaw, day faj jàngoro Kajoor, moom la ñuy wax hémorroïde. Fata Ndiaye bàyyiwul dara.
Hémorroïde mel ni ma nga xam ne da ngay mel ne di géex rek naan.
Mooma Moom mooma xoolal, boo ñëwee ba ci moom ngay xam ne li ma la wax dëgg la.
jeex.
Waaw, dama ne yóbbante galgal dafa ubbul làmb, da ngay dem ba ca làmb ja ba ngay xam champion nga wala déet. Fata Ndiaye mooy champion pire acca.
Champion bu mbër la, mais nag ci biir champion googu ci laa la bëgg a cabaxal dara, ndax man sama yaram yenn saa yi dafay faral di tàng lool. Moo tax saa su ne rek damay bëgg di cabaxal dara. Dama am sama benn nijaay boo xamante ni dafa dof quoi, mais xel mi dafa dem ba xel mi demee, mais ay kos lay aligné boole koog yor saagam di kii, yaa ma gën a xam. Mais mu toomu benn pël, pël bi dafa yor nagam di ko jaay 1 million, gars yi di ko fay ay 900 000 ak 950 000, mais terewul pël bi dafay lànk. Ku wax mu ne la mi yaayata ɗum ɗo, su jógi 1 million mi yaay ma, so ala 1 million mi yaayata. Ma ne ah, pël bi de tey yaramam neexul. Maa ngi toog nag ci ginnaaw di leen seetaan. Sama nijaay ne saraax ak kos bi ak saak bi. Pël bi soo yaakaar ne sama nijaay lu dul jeex la yor. Sama nijaay ñëw ne waaye yéen lu ngeen di débat? Ñu ne ko ah, kii de nag bi lay jaay, te nag bi mi ngi koy jaay 1 million, gars yi ñu ngi koy fay 900, mu bañ. Mu ne pël bi reyal. Sama nijaay dëgër fit, pël bi rey te ak a dégg ndigal. Bi mu reyee, sama nijaay na ko fees ko, pël bi fees ko fi saase. Maa ngi toog jàkkaarloo ak ñoom de, ñoom nag xamul, waaye man xam naa ne sama nijaay ji wérul. Mu fees ko ba pare, pël bi sama nijaay na ko eh pullo, mu ne am na ko toj ko. Mu toj ko ba mu yegg, mu ne ko saam ko. Ma jama du ma la wax bi mu ko nee saam ko lu ci toog.
Àggale bi mu ne ko saam ko.
Du ma ko wax, dama koy denc ba ci kanam.
Jaay moom saam waay, dëgg loolu ak a mën a mbiib.
Déggal bul waxee loolu ba mu waxee ba àggal na, xam nga lu mu ko ci toftal? E pour la jaama sambu 2000. Xoolal, pël bi dafa tiit ba dee.
Wuy ma.
Nag bi jógaat daw. Man nag Mel mi.
xam nga Papa Ndiaye coppet. Ndeke moo dib tapet.
Nga ni?
Dégg nga ne xel mi neexee. Noonu la fit wi di maasee.
Bali nga.
Xoolal, Papa Ndiaye xaru Tabaski la jënd laa lay wax de. Li may wax nii, xoolal, maa nga woon ci kër ga, dama faa demoon.
Déggal loolu rek.
Xoolal, Papa Ndiaye jënd xar mi, ndeke sàcc bi da koo topp.
Nga ni?
Mu yeew xar mi, tëdd ak Awa Ndiaye. Xam nga Awa Ndiaye mooy jabar ji.
Man xam Awa Ndiaye bu baax.
Ak man moo tax bu saa yi tëddee daal, sàcc bi ni cirib ci kër gi. Awa ni ko pëkk pëkk, ni ko nijaay. Mu ne ko nijaay nungutu, mu ne ko ee Papa Ndiaye. Mu ni bëri, ni ko yow lan la yow? Mu ne ko sàcc dugg na ci kër gi. Mu ne ko lu may xar mi la bëgg, mu da koy ñemee laal. Parce que Sëriñ Saliou du ko laal.
Nga ne ma.
Xam nga ko rek ak i feemam gisam njañi.
Gësam njañi ñàngal.
Waaw, sàcc bi daal di yeewi xar mi. Awa ni ko nijaay, sàcc baa nga yóbbu xar mi. Mu ne ko ba ko bam ni ñaadam ñaadam. Sàcc bi ni ñaadam ñaadam, saa ni bërit ni ko eh. Sàcc bi ni ko lan la yow? Mu ne ko dama def fàttali fajar ga ma jëlee sabar yëpp ci kaar doo jëm si Dakar. Sàcc bi ne ko léegi nag lu sama yoon? Mu ne ko boobu ma tey nga boole sampar maa ngi ko dagaanoon xuranaar. Sàcc bi ne ko eh yow loolu lu koy firnde? Mu ne ko laaj ko waa gànnaar ci xuranaar. Mu ne gànnaar def naa fa jaar foofa xar ñaar.
Waaw waaw.
Naan xale naar ya naan yow lan doon xaar, yow lan doon xaar.
Ay waay.
Laaj ko ñoom Matar mbaa nga laaj ko ñoom Mbaar. Sàcc bi ne ko eh ba nga demee gànnaar yow loo fa def yow? Mu ne ko tëgg naa fa ndañ, bakk naa fa dagañ, yaaba naa fa ndar. Sàcc bi ne ko yow loolu kañ la yow? Mu naan ko mooy jamono ji Sénégal di seekeer. Sàcc bi ne ko boobu na ngaa judd? Mu ne ko boobu maa ngi jàng. Xoolal, su ma demee école damay bàkk mbaar ci Pablo ma père sama impère bu samedi ma ànd ak Bokar ak ñoom Kader. Xoolal, su dimanche ñu jël seen xar yóbbu vétérinaire. Bi mu wax vétérinaire rek xel mi daal di commencé ñëw. Mu ñëw, sàcc bi naa ko wuyu ma naa la ci tegal 50 000 ci xar yi. Bu sama jabar waxee rek ne ko vétérinaire laa ko jëme, dama koy pikiri.
Dëggantaan cey loolu.
Sàcc bi ne ko yaa ko wax de? Mu ne ko waaw. Mu jël 50 000 jox sàcc bi ba pare naan ko eh foo jëmee xar mi yow? Mu ne ko dama koy pikiri ji, du man maay vétérinaire bi. Ah, mu ne ko wax nga dëgg. Ah bon, da ngay teel a wax. Sàcc laa la tegoon gaa nga daan de.
Eh xel di jëriñ lu dul xalaat. Xelam xetal xetili na ko foofu de. Aja doxalal sama technicien ñu wéyal.
Ngalla bu góor